Sëye fa du ma wax kenn sama vie. Bu ma dee ku bon ñoom xam nañ, bu ma dee ku baax ñoom xam nañ. Mais man TikTok bii mënuñu ma wax lu ma saf. Yaa ngi may dégg. Samay doom nag boo déggee démb ba ma naan taluma ku ma taf ndax samay doom peut-être occasion boobu lañ am naan dinaa la wax ki la ëmbal ak ki la ëmbal. Maa ngi jéggalu ñi nga xam ne natt yooyu sax da leen di dal, loolu kenn waru ko xasee jigéen. Bu dee dala dal. Mais nag malheureusement man ba loolu daluma. Wax dëgg Yàlla samay doom ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad laa leen amee. Ci télé laa toog l'âge de 18 ans laa sëy, loolu rek laa leen di ñamal. Li ci des duma ko wax.
Dëgg la.
Waaw kay.
Mu ngi noonu.
Léegi nag beneen bi mooy.
Waaw.
Dañoo jël, dañoo wax fii suñu émission ba pare ñu jàpp ne dafa am ñu ñu waxal jël seeni photo taf ko te ñun waxuñoo ak ñooñu wax dëgg Yàlla. Même bu dee liñ leen wax sax loolu la, ñun xamaluñ leen loolu. Man damaa def rek de manière générale. Ma ne góor ñi nga xamante ne dañuy def yi fi jigéen nañ ko ba. Sénégal la ñu nekk. Risque la sax pour nga ko fiy def. Deuxième bi ma ne ku am sa xaalis nu la neex defal, waaye man de bu doon man nii laay def. Xanaa kon man tooñu ma kenn. Ñu jël ko taf ko wax la leen saf.
Def ci ay photo jàmbur yónnee.
Taf ci la ay photo jàmbur di yónnee, mais nag dëkk bi dafa am yoon. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ay nit lañ, ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Dañoo ñëw fii pour liggéey, weer ba dee ñu fay ñu. Jëluñu vie privée kenn ne ko fàng, yéenay jël seen vie teg ko ci internet bi, te ñun loolu la ñuy liggéey. Li xew ci internet bi la ñuy jëm jël récupérer ko teg ko fii waxtaane ko. Ku ko bañ da ngay jël sa vie tëj ko sa biir néeg dugal ko, du dëgg. Mais nag képp koo xam ne gis nga sa bopp ci li nga xamante ne moom lañ wax démb, ñu ngi la ciy jéggalu. Du ragal nag, c'est que weddi tuuma du ragal, mais setal sa der la. Mais ñun bi ñuy wax jëluñu woon intention pour wax ak kenn.
Te nit day am kilifa nag.
Waaw, te comme que suñu kilifa moo ne ñu bu ngeen toogee jéggalu leen, ñun dinañ jéggalu. Mais nag live bu tàkkaat man ñu taf ma wax ma lu ñu ma war ta wax wala di ma wax ay n'importe, xam naa fi yoon ne dinaa fa dem.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Mu ngi noonu, am na solo. Mu nekk nag loo xam ne ay jàngat la ñuy rassurer rek ñi nga xam ne suñuy mbokk lañ wala ñi nga xam ne dañuy safa, parce que nag ku nekk da ciy daal di dugg, ñi nga xam ne dañuy bëgg, ñii di bañ, ku ne di ci daal di wax. Beneen bi mooy ñi nga xam ne nag dañ lay jege, inquiétude am seen biir, ndaxte xëy na mosuñu la dégg ci wax yooyu.
Dëgg la.
Ndax du tey lañ commencé def li nga xam ne mooy métier bi. Bu ñuy biñ ciy def boobu xale lañ, ci rajo lañ tàmbalee ba tey jii.
Déedéet.
Donc ñu ciy wax, ñoom xëy na da leen di jaaxal buñ la gisee, mais nag ñu xam ne lii ak métier bi ñoo ànd. Mais ñun saa ñu xëyee teewul tamit lépp lu ñu for Lépp lu ñu for ci internet bi rek, loo xam ni nag mbir yi ñu ngi koy waxtaane, dinañ ko waxtaane.
Waaw, mais ñun duñu ay ragal.
Ba tax na ci internet boobu la ñuy daal di dellusiwaat sax, dañuy daal di def, parce que nag léeg-léeg nga yeewu ak ay bonheur, ay mbégte, léeg-léeg nit wax foo te atteindre dal te musulaa laal. Dañuy waxtaan ci ki nga xam ne mooy xale Jaara. Jaara nekk xale bu ndaw.
Jaara, waaw.
Macha Allah.
Seen petit gàlle.
Jaara seen petit gàlle, Jaara bu Thiès, way fi way neex. Jaara récent bi mu marié woo, mu nekkoon mariage boo xam ne itim ñëpp dañ ko yéene woon, ñëpp doon ko doon ci ñaan. Yàlla def nag Jaara dafa daal di am tout tànk, ñu gis démb shooting yi daal di génn. Xale daal temps yi shooting lañ jël. War nañoo shooting nag.
Shooting lañ jël de. Yow xanaa macha Allah, Yàlla baax na. Ah, Jaara moom duñ ko def lu du félicité ko rek. Comme niñ ko félicité xale yi fi jaar yëpp. Vraiment foog naa weer bi moom dafa mel ni seen weer la nag.
Waaw, macha Allah.
Ah, macha Allah. Moom kay moom doom ji Yàlla na dund te am ndey ak baay. Loolu lañ koy ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment moom tamit mu nekk xale bu rek la. Wax dëgg Yàlla nekk na fii ba jóge fii ba dem sëyi. Kenn déggu ko ci dara lu ñàkk fayda. Wax dëgg Yàlla fi ma ko gën a jàppee sax, benn jour dañ ko doon defal planque, xaw ma prank yooyu xale yi di defal.
Prank yi,
Di ko wax ci affaire lesbienne yi, mais dafa réagir nu garaaw, xeex fa def fa ay yëf daal. Xam nga mu nekk xale bu réglé bu jàpp njàmburam, toog ba jëkkër ñëw fekk ko fi. Kon tey bu ko Yàlla mayee as taaw bu góor, dañ koy félicité. Di ko ñaanal na bébé bi dund ba koy teral moo papa ji. Vraiment.
Mu ngi noonu, ñu gis nag ay affaires yu rafet rafet la tey jii. Beneen jàngat biñ ci am mooy dañ fi doon wax xale yi, di leen xas, di leen yàkku ay musiba, di leen wax lu ne. Waaye bu ñu gisee nag génération bi, moo xam muy Jaara, moo xam muy Jeyla, ñu baal ñu, ñu gis ki nga xam ne mooy Jeyna ak ñeneen ak ñeneen, xëy na amagul, am na ñu amagul tout tànk, mais ñu gis leen boobu ba tey ñu ngi toog ci seeni sëy, kenn déggu leen ci ay caaxaan, kenn déggu leen ci ay coow, kenn déggu leen ci ay wax. Parce que nag bu ñu fàttee ne xale yooyu ba ñu nekkee ca bërëb boobu doon ci doon def concours way, parce que nag concours la woon rek bu ñu doon def, amul lu ñu leen fa yàkkul woon ci ay wax, wax ay xale yu bon lañ ak yeneen yi.
Dëgg la.
Mais tey Yàlla dafa mel ni àtt na leen ak ñi doon wax.
Dëgg la de. Atte na leen nag ñi doon wax. Xam nga des fois da ngay nekk ci koñ wala nga nekk ci réseaux sociaux yi wala nga nekk ci télé wala nga toog comme ñun ñii ñuy toogee, nit yi di la juger te xamuñu la. Parce que bul fàtte ne xale la, parce que dafee nekkoon ak yeneen moroomu xaleem. Te foog naa ne biñ leen di juger du moom dong lañ doon juger, ñëpp lañ doon, ñoom ñëpp lañ doon waxal. Ndax am na ci koo xam ne fan yi rek toog nañ fii di ci waxtaan ay mbiram. Ci ñoom la nekkoon. Mais fexe nañ ba lépp luñ leen doon waxal kenn gisu ko ci ñoom. Fexe nañ ba garder nañ seen dignité. Fexe nañ ba garder seen personnalité ba jëkkër ñëw ñu dem sëyi. Ñi nga xam ne tam amaguñ jëkkër, fexe nañ ba ne ci réew mi nag, waaye kenn déggu leen ci dara.
Dëgg la.
Tuuma nag moom kenn mënu ko bañ. Nee naa la fii xale ak mag la ñuy waxal. Yow daal feeñal ci écran. Boo bañee na ku wax ak yow, wax dëgg Yàlla, bul génn ci réseaux sociaux yi, bul feeñ ci télé. Mais nag foofu lii fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais en tout cas ñoom, wax dëgg Yàlla, muy Jaara ak ñi àndoon ak moom ñëpp, wax dëgg man gisuma lu leen nit mën a waxal.
Parce que Jayla jamono jee passé ngénte woon na fi moom tamit doomam bu jigéen.
Jayla.
Jayla benn Jayla bu nekkoon na moom moo représenté woon Voilà, moom moo représenté woon li nga xam ne mooy Pikine ci banlieue bi.
Waaw. Moo leen njëkk a sëy sax. Waaw. Waaw.
Jeyna moom lañ gis Bril takk ko bu yàggul dara.
Waaw.
Ah, tey ñu gis ki nga xam ne mooy Jaara, moom it marié wu na, amaat na tout tànk. Donc mu nekk ay mariage yoo xam ne xale yi nga xam ne dañ leen doon joxoñ baaraam.
Waaw.
Xale ya daal ña nga ca la neex Yàlla, ña ngay sëy di am seen njaboot.
Ña ngay sëy.
Bokk na itim ci ki nga xam ne bébé Binta waxal nañ ko fi lu ne, xëy na bokkul woon ci kuréel boobu noonu. Tey gis nañ ko mu ngi sëy moom tamit, leneen ak leneen ñu ngi daal di am seen diggante. Mu mel ni tey xale yi bi ñuy li ñuy joxe rek comme leçon mooy ñu ngi leen di wax, mais teewul ñoom ñu ngi garder seen dignité, parce que ñam na ci ñu doon tudd tout le temps, kenn gisatu leen jamono ji, dañu dem toog casé wu.
Dañu dem toog.
Am na ci Aïcha Italie, moom tamit gis nañ ko temps yee, moom mooy moom Diaspora, Aïcha diaspora amoon na ci.
Jaara. Aïcha am na tam.
Voilà, Aïcha diaspora, jamono jee lañ ko gis, moom it ngénte na fi doomam. Mu ni kenn gisatuma parce que dama toog di sëy sama sëy.
Ah, vraiment.
Donc mu nekk ay exemple yoo xam ne ñu ngi koy jox yeneen ndaw yi nga xam ne xëy na ñu ngi ci yoon bi ñoom it di ñëw.
Billaay, ñu koy jox seen yeneen Dëgg la, am na xale yoo xam ne fi mu ne nii ñoom ñoo leen remplacer. Xam nga àdduna noonu la. Tey da ngay nekk ci métier bi, mais suba da nga fiy jógee, keneen ay ñëwaat remplacer la. Donte ay xale lañ, mais gis nga bi ñu si tollee def nañ ko, mais dañoo dem, yeneen xale ñëwaat. Donc exemple lañ jox rek xale yi fi nekk. Parce que bul fàtte ne seen Petit Gallé moom xale yi dañuy dem, xale yi di ñëwaat.
Waaw.
Waaw, léegi ñoom ñii nga xam ne ñun moom lañ njëkk a gis, vraiment joxe nañ bon exemple. Parce que nag gisuguma ci kenn koo xam ne jàdd nga ci yoon. Amagul. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp toog nañ ba jëkkër fekk leen fa. Ñii amagul jëkkër tam ñi ngi toog téye seen bopp. Loolu duñ ko def lu dul sant, parce que nag jur nga fi sa doom, sa doom tëla. Nit jur na fi doomam, doomam dem yoonam, kenn gisu ko. Mu ne ci lu ko neex. Xam nga tey jii nag ñoom bu ñu defee ñu nekk, bu Yàlla defee ñoom ñu nekk ay xale ba pare teel a sëy ndeysaan. Loolu ñu leen def lu dul kontaan. Man de vraiment xale yi moom damaa kontaan ci ñoom.
Waaw.
Parce que nag sob daal lañ leen mën a waxal xëy na ak solu bi ak précoce bi ñu nekk, mais à part loolu vraiment kenn déggu leen ci dara.
Te dafa jox beneen firnde bi ñu jox mooy tey jii am na ci ñoo xam ne sax ay mag lañ. Ñu ngi sëy, mais dañuy bëgg boole, certes dañuy boole carrière bi ak way, mais ñoom ñu ci ëpp dañuy jël recul, même bu fekkee dinañ ñëw ci benn yoon ci at bi génne wala ñaar yoon, après dañuy def recul, dem toog gën a focaliser wu li nga xam ne moom mooy seen néegu sëy.
Bien sûr.
Donc mu mel ni que jàngat am na ci Jaara, ñu koy ñaanal rek borom bi daal di barkeel nenneem bi mu am, wér daal di ciy topp, mu toog ba doom ji di ko daal di teral moom Jaara. Aïcha Rasoul tamit mu ngi noonu, gis nañ ko moom it ak tout tànkam. Donc mu mel ni que année bi li Jajaa wax rek, nee na di ngeen gis aussi yu bari maa ubbi bunt bi. Donc ñoom ñëpp ñu ñaanal leen seeni doom daal di leen di teral, ba daal di leen di jàppale. Beneen cas bi nga xam ne dañ ciy daal di dugg waxtaan ci, bokk na ci Daba Sey. Daba Sey mi nga xam ne démb dafa indi ay leeral, comme li ñuy wax parfois nag leeral wala justifié wu du ragal, mais xam nga wet nuñ koy am nga loo ko léegi waxee léegi.
Waaw, ma ne weddi tuuma du ragal, mais
du ragal, mais setal sa der la. Daba Sey démb ñu gis ko mu dem ci suñu benn naataango doon ko def ak moom benn entretien, mu daal di leeral nag lu bari ci cas bi nga xam ne dañ doon wax ne moom dafa jëkkëram dañ ko arrêté parce que arme bi amul li nga xam ne moom mooy autorisation ak yeneen mbir, ak lan moo indi sax waxu xew bi, li indi coow li ba accès ci li nga xam ne mooy autorisation. Balaa ñu ñëw ci arme bi, dañuy ñëw ci xew bi dem.